Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu taala an cheikhina wa wasilatina ila rabbina Ahmad Tijaani radiallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Kon ñu dellu siwaat insha Allah ci Munyatul Murid bu Attijaani Ibn Baba al Alawi radiallahu anhu. Tey mu ñëw ci xaatimatun fi fadlil yaqutatil faridati wa jawharatil kamali fi madxi sayidi rijaali. Mu ne mi ngi def benn conclusion, xaatima fi fadlil yaqutatil farida, ci ngëneelu yaqutatul farida, mooy wurus wu wéet bi, te mooy salaatul fatih, nga xam ne dafa ñàkk dend, wa jawharatul kamal, ak jawharatul kamal mu sharxa ko, def ci indi ci ay leeral, maanaam du sharxa sax waaye indi ngëneel yeeg yu mel noonu. Kon nag jawharatul kamal ñu def ko fi madhi sayyidi rijal, ci tagg sangu mbindeef yi. Kon nag ginnaaw bi nga xamee ni tuddal na la xadratul juma ak masail yi nga xam ne ñoo ci aju, mu ñëw tey ngir wax la salaatul fatih ak jawharatul kamal, mu wax la lenn ci ñaari salaatu yooyu. Salaatul fatih salaatu la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jox ndigal Seydina Cheikh ci salaatu boobu, te fekk njëkkoon naa wàcc ci imaamul Bikri radiyallahu anhu, comme ni nga xamee ni noonu la siiwee. Jawharatul kamal nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko dicté Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu, mu moom Seydina Cheikh mu bind ko, bi maanaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam saax ko Seydina Cheikh bind ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko particularité yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ak njëriñ yi ci nekk. Mu ñëw nag jox ko taalibe tijaan yi, may leen ci isnul xaas, ñu koy zikr, boole ko ci seen awraad laazima yi. Léegi nag gannaaw dafa bokk ci awraad laazima yi, war na nit ki nga xamante ni moom moo koy def mu xam njëriñ li, xam lan la ko mën a maanaam may zikr boobu muy zikru salaatu boobu. Lii nag mooy li nga xam ne mooy li simple rek ñu mën koo wax, waaye salaatu ala nabi bu mel ni jawharatul kamal am na yeneeni mbir yu ci laxasu, niki noonu salaatul fatih ci boppam. At-Tijaan ibnu Baba wax ne amma salaatul fatihi alxusna allati yad'uuna bil yaqutati alfaridati fa fadluha ala maratiban qasam wa julluha anil xalaiqin katam. Mu ne amma salaatul fatih, su fekkee salaatul fatih alxusna bu jéggi dayo ci rafet, allati bi nga xam ne yad'uuna ñoom dañ koy woowee bil yaqutatil faridati, ci yaqutatil farida nga xam ne tur la ci salaatul fatih. Xamal ni salaatul fatih kat fa fadluha, ngëneelam, inqasama dafa séddalikoo ala maratiba, ci ay martaba yu bari, ci ay daraja yu bari la ngëneelam séddalikoo. Wa julluhaa li ëpp ca maratib yooya in katama dafa nëbbu anil xalaa'iqi walis mbindeef yi. Kon nag nee na salaatul fatih dafa am ay maratib yu bari yu ci nekk, mu ne martaba yooyu lu ci ëpp dañ koo nëbb mbindeef yi. Moo tax boo xoolee maratib yi da nga gis al Arabi ibn Saaix ne wa maratibul fadlil mazkur sab'un aw samaanun. Nee na yi nga xam ne moom lañ tudd ci maratibu salaatul fatih, mu ne juróom-ñaar la wala juróom-ñett. Mu ne wax ji mu wax nag ne wa julluhaa anil xalaa'iqin katam, mu ne inna man katama li annahu mimma laa yanaalu illa mimma laa yunaalu illa bi zawqi wa taarifi l ilaahi. Mu ne li tax mu ne in katama mooy ci zawq rek la ko nit ki di maanaam amee, ci mos ko xam fa àgg fa mën a xam maraati bi, mu ne ci la koy maanaam ci la koy xamee ak xamal goo xam ne Yàlla moo koy xamal. Mu ne nag wa man kaana sabiluhu zalika laa yufshiihi man futiha alayhi fiihi illa bi iznin la xayra. Koo xamante ni nag nii la mel, mooy koo xam ne dañ koo defal maanaam fatxu ci mbirum maratibu salaatul fatih yi mu xam ko, mu ne kooku du ko siiwal. Waaw, kooku du ko siiwal. Waaw, moo tax mu ne laa yufshiihi man futiha alayhi fiihi illa bi iznin la xayra. Koo xam ne dañ ko ci defal fatxu, kooku du ko siiwal lu dul ci mu am ci ndigal boo xam ne ci Yàlla la bàyyeekoo, mu jaar ci xadra yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boobaa itam mu doog koo sañ a mën a siiwal.
Kon nag loolu mooy maratibu salaatul fatih yi, maanaam maqaama bu lu nit ki di àgg mën ko zikr. Dafay bañ nga defee ni ki jàng maqsad bi rek àgg na ci martaba bi. Loolu firiwul ne jàng nga maqsad bi rek yaa ngi ci martaba bi di ko zikr. Waaye nag su fekkee ni sa sëriñ moom àgg na ci martaba booba, sa murabbi àgg na ci martaba, maanaam benn ci maratibu salaatul fatih yi, su la joxee maqsad pour nga zikr ko, yow da nga koy zikr ci sa martaba sëriñ. Bu boobaa nag yow xëy na yeggagoo ci martaba bi, waaye sëriñ bi moom aal na la nga zikkar ko ci martabaam. Moo tax salaatul fatih dafa am ay maratib yu bari, martaba yooyu nag dañoo nëbb. Benn rek ci maanaam ci martaba bi, martaba bu njëkk bi rek, benn bi lañu xaaj ay xaaj yu bare bare bare, ci loolu lañ nekk di wax ba léegi te jeexalawuñ ko. Moo tax yeneen martaba yi borom bi nëbb ko ngir bañ yenn yi xew, ndax ndegam yu ndaw yi rek lañ ci wax, nit ñi bëgg a takfiir tiijaan yi. Kon nag su imaginer ñu waxoon yeneen maratib yi nga xam ne ñoo làqu ci salaatul fatih. Moo tax borom bi nëbb ko. Moo tax boo demee ci aljaami bu Seyd Muhammad ibnul Mushri, dafa ni: wa zakara sayiduna radiallahu anhu fi fadli hadihi salaati anna laha sab'a maratiba aw samaniyatan, waaye wa kulluha dhukira min alfadli alladi azharahu li ashaabihi, wa kullu ma dhukira min alfadli alladi azharahu li ashaabihi innama huwa juz'un min almartabati al ula, wa amma gayruha fa kulluha maktumatun. Hakaza axbara sayidul wujudi sallallahu alayhi wa sallama xudwatana radiallahu taala anhu. Boroom aljaami mooy Seyd Muhammad ibnul Mushri, moom nee na salaatul fatih dafa am juróom-ñaar ci ay martaba wala sax juróom-ñett. Mu ne li nga xamante ni yépp la ñuy tudd nag ci ngëneelu salaatul fatih, mu ne na nga xam ne loolu benn partie la rek ci martaba bu njëkk bi. Mu ne waaye yeneen yi ci des yépp dañ ko nëbb. Mu ne te lii mooy li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo xibaare Seydina Cheikh radiyallahu anhu. Mooy mu dellu ci li nga xam ne rek moom la ñu waxoon, mooy ne salaatul fatih Yàlla dafa nëbb ay mbiram ngir bañ maanaam nit ñi loroo ci. Mu ne wa min siwal maktuumi anna man tala min haadihi salaati ashran xassala maa lam yuxassilhu waliyun saamin qadran wa aasha alfa alfi aamin. Mu ne wa min siwal maktuumi, bokk na ci yudul yu ñu nëbb. Wa min siwal maktuumi, bokk na ci yudul yu ñu nëbb, maanaam yi nga xam ne nëbbuñu leen, liñ nëbbul ci salaatul fatih, ngëneel yiñ nëbbul ci salaatul fatih, bokk na ci anna man, képp koo xamante ni talaa dafa jàng min hazihi salaati, ci bile salaatu ala nabi, te mooy salaatul fatih, mu jàng ko asharan, 10 fois, kooku xassala dana amal maa loo xam ne lam yu xassilhu amalu ko waliyun, ab waliyu boo xam ne saamin ku yëkkatiku la xadran ci maanaam dayo. Wa aasha, te fekk waliyu boobu kat dund na alfa alfi aamin, junney junney at, bi maanaa 1 million ci ay at waliyu boobu dund na ko. Yow nga zikkar 10 fois salaatul fatih, yow li ngay amal waliyu booba bu fekkoon dafa sax 1 million d'années di ko zikr, moom du am. Yow maanaam li nga am ci ay yiw ak li nga am ci ay maqaam ak li nga am ci ay asraar ak anwaar, moom amu ko. Moo tax mu ne la wa min siwal maktuumi, bokk na ci yudul yi ñu nëbb ci ay ngëneelu salaatul fatih, an na man, ci ne koo xamante ni talaa dafa jàng min hazihi salaati, ci bile salaat te mooy salaatul fatih, mu jàng ci asharan, 10 yoon, kooko de xassala dana amal maa loo xam ne lam yu xassilxu amalu ko waliyun, benn waliyu saamin bu yëkkati ko xadran ci dayo, waasha te mu dund alfa alfi aamin, junney junni ci at. Moo tax al Arabi Ibn Saih wax ne maanaam xam nga li mu wax fii mooy ne ab wali boo xam ne dafa dund maanaam 1 million d'années, benn taalibi tijaan maanaam lam zikkar lépp, benn taalibi tijaan bu zikkaree di salaatul fatih rek raw ko, ëppale ko. Moo tax al Arabi Ibn Saih wax ne ashaara bi haza ila baadi fadli lyaqutati alfaridati fi martabatiha alzahirati, wa huwa anna sayidana radiyallahu anhu suila an fadliha fa qaala: man zakaraha ashara marratin law aasha alaarifu alfa alfi sanatin kaana zakiruha ashran aksara minhu sawaban, yaxni al aarif allazi lam yazkurha. Moo tax Seydina Cheikh mu ne fii maanaam Tijaan Ibnu Baaba dafa junju lenn ci ngëneelu salaatul fatih, mais ci martabaam bi feeñ, maanaam ci martaba zahir bi moom la nekk di wax nii. Bi maanaam martaba zahira bi moom la nekk di wax nii lenn ci ngëneel yi, te waxul sax lépp de.
Mu ne daf cee bokk ne Seydina Cheikh dañ koo laaj ci mbirum salaatul fatih, mu ne koo xamante ni da koo zikkar 10 fois, suñ nattale woon ni dafa am beneen aarif billaay boo xam ne mi ngi dund maanaam junney junni at te moom zikrul salaatul fatih, mu ne kii bu zikree 10 salaatul fatih, kee la mu zikkar yépp bu ñu leen tegoon ci balance, 10 salaatul fatih moom mooy raw. Kon nag loolu mooy li nga xamante ni Seydina Cheikh informé na ko, te Seydina Cheikh, comme ni ñu ko waxee woon, lépp loo xamante ni wax na ko mi ngi ko jëlee ci xadara yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni nga xam ne noonu la ko At-Tijaani Ibnu Baaba waxee woon lu jiitu. Lépp lu mu wax mutarjamun min xadrati nabi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax al At-Tijaani Ibnu Baaba dellu wax ne wa adamul ihbaati lillazi faal ma huwa fi siwaaha yuhbitul amal. Fii nag boo waxee siwaaha day damm. Waaw, boo ne maa huwa fii, maa huwa fii, loolu rek muftailun la. Boo ne siwaaha yu day damm, boobaa da naan siwaaha yu, su boobaa haagi alif bi doo ko xëcc boo ko day jàng, bu boobaa mu tolloog mufaalun, siwaaha yu mufaalun bitul amal mufaalun. Kon nag danga naan wa adamul ihbaati lillazi faal ma huwa fi siwaaha yuhbitul amal. Su boobaa ci lay maanaam way bi di doog a jub. Moo tax mu ne la wa adamul ihbaati, ak ñàkk sippi jëf, maanaam ñàkk sànq jëf, sippi ko ba nit ki lam def lépp ñu effacé ko, amatul dara ci bàkkaar bu mu defoon, loolu mooy ihbaat. Moo tax mu ne wa adamul ihbaati, ak ñàkk sippi jëf, lillazi ñeel ki nga xamante ni faala dafa jëf, maa loo xam ne huwa loolu de yuhbitu dafay sippi al amala jëf fii siwaaxaa ci leneen lu dul salaatul fatih. Mu ne ki nga xamante ni dafay jàng salaatul fatih, kooku maanaam amul bu defee loo xamante ni en temps normal dafa war a yàq jëfu nit, mooy yi nga xamante ni dañuy yàq jëf. Mu ne kooku su fekkee ni jàngkatu salaatul fatih la, su ko defee jëfam ja du màbb, ndax salaatul fatih bi moom moo koy protéger. Moo tax mu ne la moom al Arabi ibn Saayih wax ne ashaara bi haza ila anna min fadaili hadihi salaati sharifa wa xususiyatiha alsaamiyati almunifa annahu ida sadara min almusalli biha baadu ma yuxbitu al amal fa innaha la tuxbitu hiya fi jumlati ma yuhbitu bi fadlillahi taala. Mu ne nag loolu zakarahu fi ljaami an sayidina Cheikh radiallahu anhu. Mu ne li nga xamante ni moom la wax fii, nee na koo xamante ni en temps normal dafa def jëf joo xamante ni jëf ji dafa war a màbb maanaam bi tuyaaba yu baax yi mu amoon yépp. Mu ne su fekkee jàngkatu salaatul fatih la, mu ne kooko jëf yi nga xamante ni def na ko te mu waroon màbb ay maanaam tuyaabaam, salaatul fatih bi daf koy protéger ba yooyam du mën a màbb. Mu ne loolu mooy li nga xamante ni moom moo wér, te borom aljaami noonu la ko solo jëlee ko ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. Ndax borom jaami dafa wax ne waxaala sayiduna radiallahu anhu aradtu an uzhira ma kaana maktuman min fadliha fa nuxiitu anhu. Mu ne Seydina Cheikh radiallahu anhu dafa ni leen moom dafa bëggoon feeñal ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ci salaatul fatih, mu ne waaye dañ ko ko tere. Te comme niñ ko xamee, Seydina Cheikh lu mu mës a wax ne dañ ma ko tere, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Même su waxee rek ne diw digal na ma koo xam ne ndigal la mënu ma ko bañ a def, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu lu bari woon ci ay waxam la. Mu ne qultu li sayidina radiallahu taala anhu fa haadihi salaatu al azimatu yumkinu an laa yuhbata li zakiriha ka saairi al ahmal in sadara minhu ma yuhbitu al amal, nasalullah salaamata wal afiya. Qaala naam. Moo tax borom jaamia moo Sidi Muhammadul Mushiri nee ñu laaj ko ne ko waaw, comme que salaatu bi dafa màgg ci daraja, xanaa kon koy moom ki nga xam ne daf koy def, su fekkee dafa def loo xam ne dafa waroon màbb ay jëfam, jëfam yi du màbb ndax salaatu bi? Seydina Cheikh radiyallahu anhu ne ko waaw, li nga wax dëgg la. Kon nag gis nga salaatul fatih dafay protéger jëf ba maanaam nit ki même bu defee jëf ji waroon yàq ay mboolem yool yu mu amoon, su boobaa salaatul fatih bi daf koy protéger. At-Tijaani Ibnu Baaba dellu ne wa maratan waxidatan tuqra'u min hazi tukaffiru zunuba wa tazin min kulli tasbihin wa zikrin waqaa 6000 wa min kulli du'a. Mu ne la wa marratun, benn yoon, waaxidatun bu di benn, maanaam wa marratun aw yoon, waaxidatun bu di benn boo xamante ni tuqra'u def na ko jàng, min hazi ci bire salaatul fatih, tukaffiru dafay kafaara azunuba bàkkaar yi.
Benn yoon bi ngay jàng salaatul fatih rek, mu ne dafay kafaara say bàkkaar. Moo tax mu ne la wa maratan, ab yoon, waaxidatan bu di benn, tuqra'u boobu def na ko jàng, min haasihi ci bile salaatul fatih, tukaffiru dafay kafaara azunuba mboolem bàkkaar yi. Wa tazin te dafay màndaxe, maanaam dafay peese, dafay tolloog min kulli tasbihin ci bépp sàbbaal, wa zikrin ak ci bépp zikr boo xam ne waqaa dafa tàbbi ci kawnu bi, dana tolloog moom 6000, maanaam 6000 yoon. Wa min kulli du'a ak ci bépp ñaan. Mu ne salaatul fatih buñ ci jàngee benn, mu ne xamal ni mooy tolloog bépp sàbbal ak bépp zikkar bu dul salaatul fatih boo xam ne wàcc na ci kawnu bi, ak bépp ñaan nga ful ko maanaam 6000 yoon, 6000 fois. Mu ne loolu mooy màndaxe benn salaatul fatih ngir doole gi nga xamante ni moom la am. Zikr yooyu ñuy wax nag, al ismul azam bokku ci nag. Loolu Seydina Cheikh radiyallahu anhu leeral na ko te itam waxoon nañ ko. Loolu al ismul azam bokku ci. Moo tax al Arabi Ibn Saih wax ne ashaara bi haza ila ma sabata an sayidina Cheikh radiyallahu anhu min anna al marrata al waxidata min salaati al fatih lima ughliqa tukaffiru zunub al abdi. Wa lafzuhu radiyallahu anhu fi risalati al ula min rasailihi wa wasayaahu. Moom al Arabi Ibn Saih mu ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu li nga xamante ni moom la wax ci salaatul fatih moom la Tijaani Ibn Baawa junj fii, te mooy li Seydina Cheikh ne wax ne benn salaatul fatih ki nga xam ne jàng na ko rek dafay effacer mbooleem bàkkaaram. Mu ne li nga xamante ni nag exactement baat yi nii la ko waxee mooy li nekk ci lettre bu njëkk ci Jawahirul Maani, te mooy li Seydina Cheikh wax ne wa'lamu anna zunuba fi hadha zamani la qudrata li ahadin ala al infisaali anha, ndax fa innaha tansabbu ala nnaasi kal mataril gazir. Mu ne mooy li nga xam ne Seydina Cheikh daf ko wax ci lettre am boobu, wax ne na ngeen xam ne bàkkaar yi ci jamono jii amul ku ci am kàttan pour dañ ci. Mu ne ndax dañuy sotteeku ci kaw nit ñi mel ni taw moo xam ne taw mu baree bari la, nga xam ne ni mu jafee wattandiku. Mu ne noonu la maanaam bàkkaar yi mel. Seydina Cheikh tekki nag ne lakin aksiru min mukaffirati zunub. Mu ne waaye nag na ngeen bëril ci yi effacé bàkkaar. Comme que bàkkaar yi dañoo bari loolu, lu ñu bari bari yow tam na nga sax ci yi nga xamante ni bàkkaar boo def rek ñu effacé ko. Mu ne wa akatu zalika salaatul fatih lima ughliq fa innaha la tatruku min azunubi shazatan wala fadatan. Moom Seydina Cheikh radiallahu anhu mu ne yooye li ci ëpp solo mooy salaatul fatih lima ughliq. Mu ne moom de du bàyyi benn sax maanaam ci ay jëf yu bon boo xam ne beru na, lu dul ne dana la maanaam dana la effacé moom salaatul fatih. Moo tax moo loolu mooy maanaa wax ji mu wax moom ne wa marratan waxidatan tuqra'u min haadi tukaffiru zunuba wa tazin. Loolu mu wax, mu ne maanaam loolu la ci jublu, lii la ci junj. Mu ne wax ji mu wax nag ne wa tazin min kulli tasbihin wa zikrin waqaa 6000 wa min kulli du'a. Mu ne ashaara bihi ila ma sabata anhu radiyallahu anhu aydan min anna al marata al waxidata min hadihi salaati sharifati taadilu min kulli tasbihin waqaa fi lkawni wa min kulli zikrin wa min kulli du'ain kabirin aw sagirin 6000 maratin. Mu ne li nga xamante ni moom la wax fii itam mooy li nga xam ne Seydina Cheikh radiallahu anhu wax na ko te mu sax ñu jëlee ko ci moom, te mooy benn per ci salaatul fatih, mu ne dafay tolloo ak bépp sàbbaal boo xam ne tàbbi na ci kawnu bi, maanaam def nañ ko ci univers bi, ak maanaam ci bépp zikr ak ci bépp ñaan boo xamante ni am na, moo xam ñaan bu mag la wala ñaan bu ndaw la, te ginnaaw gi loola da nga koy multiplier par 6000 fois. Mu ne su boobaa ci lay doog a màndaxeek benn salaatul fatih. Kon nag lii nag moom lu yéeme la ci salaatul fatih ci ay may. Moo tax mu ne faqdir izan qadra ma ahadda allahu lil musalli bi hazihi salaat, ndax fa inna jamia ma fi l kawni jaamidihi wa mutaharrikihi zarratan zarratan yusabbihu bi hamdillahi taala kama qaala taala wa in min cheyin illa yusabbihu bi hamdihi. Mu ne seetlul kon ki nga xam ne mooy julli ci salaatul fatiha li muy am ci tuyaaba ni muy bëree. Mu ne ndax maanaam xoolal li nekk ci kaw suuf lépp ak li nekk ci univers yépp dañuy zikr, ndax Yàlla moo wax ne wa in min shay'in, amul dara, illa yusabbihu bi hamdihi, lu dul ne dana sàbbaal ngir sant Yàlla. Mu ne nag xoolal loolu rek, mu ne xoolal lii rek. Mu ne kon loolu mooy wane ni ki nga xam ne dafay zikr salaatul fatih li muy am ci yiw kenn xamul nu mu toll.
Te loolu yëpp Seydina Cheikh radiallahu anhu moo ko samp. Mu am ñoo xamante ni waxtu wu ne ci bëccëg bi, waxtu woowu su jotee rek danañ soxlaawoo leneen, maanaam danañ soxlawoo def salaatu bi, danañ soxlawoo tudd Yàlla, danañ soxlawoo maanaam di jéggalu Yàlla. Loolu rek doy na maanaam ci tudd maqaama Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. Moo tax Tijaan Ibnu Baaba dellu wax ne wa marratan minha bi 600 alfi min alwaaqii fi lbariyati min salawatihim li waqti zikri wa hiya tudaafu bi haza al qadri. Mu ne wa marratan, benn, minha ci salaatul fatih, mu ne bi 600 alfin, mu ne ci 600 000 fois, minal waaqi, ci li nga xam ne moom mooy tàbbi, fil bariyati, ci mbindeef yi, min salawaatihim, ci seen salawaat yi ñuy def. Mu ne benn salaatul fatih bu ko nit ki defee dafay tolloog maanaam salawaat yi nga xamante ni tàbbi na ci kaw nu bi te yeneen mbindeef yi def ko, nga multiplier ko par 600 000 fois. Ñaanam nit ñi liñ def da nga koy multiplier 600 000 fois mu doog a màndaxe ak benn salaatul fatih. Moo tax mu ne wa marratan, benn, min haa ci salaatul fatih dana peese bi 600 alfin, maanaam ci 600 000 fois, minal waaqi, ci li nga xam ne aji tabbi la, fil bariyati, ci mbindeef yi, min salawaatihim, ci seen ay salawaat. Mu ne nag loolu nag li waxti zikri, ci jamono ja nga xam ne dañ koy zikr wax te loolu kat tudaaf, def na ko ful, bi haazal qadri, ci kem bi, mooy dañ koy fulaat ba mu toll ba maanaam ba mu àgg ci 600 000 ci ay ful. Xoolal loolu, maanaam mu ne yow koo xamante ni dafa jàng benn salaatul fatih, ñu teg fee yiw wa, mu ne buñ nattale woon maanaam mbooleem mbindeef yi, parce que bari yëf yi dafa làmb lu bari, jinne yi dañ cee dugg, malaaka yi dugg ci, lépp dugg ci. Mu ne buñ leen nattale woon, ñoom dañoo taxaw fee di def yeneen salaatu ala nabi waaye bokkul ak salaatul fatih. Mu ne buñ ko defee ba pare ñu multiplier ko, maanaam lañ ca am, maanaam buñ ko defoon, maanaam ñoom ñu zikr seeni salaatu 600 000 fois, ginnaaw gi ñu jëlaat ko ful ko 600 000 fois. Mu ne su boobaa benn peru salaatul fatih bu waa ji zikkar te nekk tijaan, salaatul fatih boobu moom mooy ëpp doole. Moo tax salaatu bi zalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. Moo tax mu ne wa maratan, benn yoon, min xaaj salaatul fatih dana màndaxe bi 600 alfin, ci 600 000, minal waaqi, ci la nga xam ne mooy aji tàbbi, fil bariyati, ci mbindeef yi, min salawaatihim, ci seen ay salaatu ala nabi, li waxtu zikri, ci jamonoy zikkar ja. Wax te moom ko tudaafu, def na ko ful, bi xaasal xadri, ci bile kem, te mooy dañ koy ful ba mu àgg moom tam ci 600 000 fois. Te moo tax boo demee ci maanaam al Arabi Ibnu Saih dafa wax ne ashaara bihi ila ma fi ljawahir wal jaami min bayaani tadcifi sawaabi salaati alfatih lima uxliq, wa hiya anna almarrata al ula minha ida ata biha almusalli tudaafu lahu bi 600 alfi salaatin min salaati kulli malakin wa insin wa jinnin min awwali xalqihi ila waqti talafuzi dhaakiri biha, wal marratu saaniyatu misluha wa tuktabu lahu al ula bi 600 alfi salaatin, wa hakaza ila inqitaai zikri zakiri laha bil mawt, wa haza amrun yubhiru al uqula, wallahu zul fadli al azim. Moo tax al Arabi ibn Saih dellu wax ne, mu ne boo demee ci aljaamia bu Seyd Muhammad ibnul Mushri ak Jawahirul Maani bu Seyd Ali Harazim, mu ne Seyd Ali Harazim Barrada, mu ne di nga gis ne ful gi nga xamante ni moom la ñuy ful yooluk salaatul fatih lima ughliqa, mun loolu boo ko bëggee dégg mooy benn salaatul fatih boo xam ne nit ki jàng na ko, dañ koy ful 600 000 fois ci maanaam salawaat yi nga xam ne jinne yi ak malaaka yi ak nit ñi def nañ ko ci njëlbeenu bañ leen bindee ba ca jamono dañ koy zikre. Mu ne dañ koy multiplier 600 000 fois jox ko ki nga xam ne moo zikr benn yoon ci salaatul fatih. Mu ne ni ki noonu tam ñaareelu per bi, nit ki bu jàngee deuxième peru salaatul fatih bi, mu ne dañ koy bindal yoolu salaatul fatih bu njëkk ba, waaye ginnaaw gi tam dañ koy fulaat 600 000 fois ci yool bu ñaareel bi. Mu ne nag noonu lay continuer, bu defee bu ñetteel bi ñu boole yoolu bu njëkk ba ak bu ñaareel bi, ñu fulaat ko 600 000 fois yokkal ko ci ila axirihi, noonu lay dem. Moo tax al Arabi Ibnu Saih tudd loolu ba pare ne la lii ngëneelu Yàlla la, yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. Yàlla moo yor ngëneelam di ko jox ku ko neex.
Waaye nag lii yëpp mooy ne ñoom dañoo zikr salaatul fatih, ñu fay leen martaba Seydina Cheikh radiyallahu anhu. Martaba Seydina Cheikh moom lañ leen fay. Moo tax bi ñu ko laajee ne ko sa taalibe yi maqaama yi ñu am, ndax ci salaatul fatih bi lu bàyyee ko wala ci yow la, mu wax ne min ajli, ngir man la. Waaw, ngir man la. Moo tax maqaama Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moom la ñuy fay. Moo tax Seydina Cheikh Yàlla ñu ko Yàlla fayal radiyallahu taala anhu. Kon nag loolu mooy ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ci salaatul fatih. Wa man shaa fal yu'min wa man shaa ankara. Koo xamante ni neex na ko mu gëm, kum neexul mu weddi. Waaye de toute façon weddi xaqiqa moom loolu am jot képp la, ndax du tax mu jóge fa. Mu ne moom Atijaani Ibnu Baaba mu dellu wax ne saadatu daarayni daaminatuha fil yawmi marratan mudaawamatuha wa man yulaazim marratan fi kulli yawm minha yamuutu musliman min gayri lawm. Atijaani Ibnu Baaba dellu wax ne saadatu daarayni, texeb àdduna ak alaxira, daaminatuha, moom salaatu bi aji garanti la ko, moom salaatul fatiha da koy garantil mu daawamatuha ki nga xamante ni mooy ki taqoo, maanaam danga naan mu daawamatuha taqook salaatul fatih maratan benn yoon fil yow mi ci bés bi. Daami saadatu daara ni loolu daal xamal ni texeb àdduna ak alaxira daaminatuha aji garanti la ko. Jàng benn salaatul fatih taqoo ko par bés, mu ne loolu dafa garantil nit ki ne dina am texe àdduna ak alaxira. Moo tax mu ne la mu daawa matuxaa taqook salaatul fatih fil yow mi ci bés bi maratan benn yoon, loolu dey saadatu daara ni texeb àdduna ak alaxira daaminatuxaa moom aji garanti la ko. Wa man koo xam ne yu laazim dafa taqook maratan benn salaatul fatih fi kulli yawmin ci bépp bés, wala nga ni fa man koo xam ne yu laazim dafa taqook maratan benn min ha ci salaatul fatih fi kulli yawmin ci bépp bés, kooku de yamuuta dana dee musliman mbir muy ab julit min xayri lawm ci lu dul benn yeddaange. Koo xamante ni da nga taqoo benn salaatul fatih te waccoo ko di ko zikr ba ngay génn àdduna, mu ne kooku suy génn àdduna julit lay nekk, dana faatu génnaale ak imaanam, maanaam du dee fekk day nekk yéeféer. Te loolu lu bari la, mooy koo xam ne ci mujjum dundam lay nekkee yéeféer. Mu ne salaatul fatih ki nga xam ne da koy zikkar loolu du ko ci fekk. Mu ne moom at maanaam al Arabi Ibn Saih mu ne li nga xamante ni moom la Atijaan Ibnu Baaba wax fii mooy li nga xam ne moom moo sax ñu jëlee ko Seydina Cheikh radiallahu anhu, mooy wax ji mu wax ni al mulazamatu ala salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallama barakatuha tudriku rajula wal awlaadu wa awlaadahu wa awlaad awlaadihi. Mu ne moom Seydina Cheikh koo xam ne da ngay def salaatu ala nabi tout le temps, mu ne barke booba dafa lay dab yow, jàpp la, barke bi moom dalay day sotteeku ci sa kaw, sotteeku ci say doom, sotteeku ci say sët. Mu ne nag su fekkee salaatul fatih la moom dafa garanti nit ki maanaam ne dana am yiwu àdduna ak alaxira. Te loolu Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom moo ko wax. Te itam ginnaaw gi wax na ne képp koo xam ne dangaa sax ci di zikr salaatul fatih lima ughliqa, mu ne kooku yamuutu alal imaani qat'an, dafay dee ci ngëm Yàlla, te loolu lu ñu dogu lay doon. Moom Seydina Cheikh mu ne nag loolu bu yëpp buñ ko waxee mooy ki nga xam ne dafa taqoog moom benn yoon par bés. Moo tax bu ñuy wax diw dafa taqoog salaatul fatih, képp koo xam ne benn salaatul fatih ngay def par jour, yow bokk nga ci ñi nga xam ne taqoo nañ ak salaatul fatih. Mu dellu wax ne wa fadluha yaxsulu ma shartayni min zaaka iznu cheikh duna mayni summa itiqaadu annaha qad barazat min xadrati alxaybi liman lahu sarat. Mu ne wa fadluha, ngëneelu salaatul fatih nag, yaxsulu dana am ma shartayni ànd ak ñaari charte. Min zaaka bokk na ci charte yooyee iznu cheikh, ndigalu sëriñ bi, te mooy Seydina Cheikh, duna may nin ci dudul benn fen. Moom Seydina Cheikh nga am ndigal directement ci moom, wala ndigal maanaam ci ay wasaait ñoo xam ne ay intermédiaire lañ, su boobaa itam dafay wér. Su matiqaadu annaha, topp fas gi ngay fas ci sa xol ne naka moom salaatu bi xat barazat dafa ballee, dafa génnee min xadratil xaybi ci xadra xayb bi, maanaa dafa génnee ci xadratul malakut. Te loolu mooy li nga xam ne noonu la ko al Arabi Ibn Saih firé. Nga gëm ne salaatu bi du salaatu boo xam ne nit moo jekki-jekki rek xalaat ko ci xelam bind ko, waaye da ngay gëm ne mi ngi bàyyeekoo ci malakut, mi ngi bàyyeekoo ci xadratul xayb, liman ñeel ki nga xamante ni sarat moom salaatu bi dafa royaat lahu ñeel ko. Waaw, képp koo xamante ni salaatu bi maanaam roy na ba ñëw ci yow, na nga gëm ni salaatu bi ci xadratul xayb la bàyyeekoo. Moo tax dafa roy min xadral xayb Li man ñeel ka nga xam ne sarat dafa roy lahu ñëw ci moom, te mooy Seyd Muhammadul Bikri ak ginnaaw gi bépp taalibe Tijaan bi ci jot. Waaye boo xoolee nazm bi moom, ki muy waxal Seyd Muhammadul Bikri la. Moo tax mooy la su maxtiqaadu topp fas-fas gëm annaha ne moom salaatu ala salaatul fatih qad barazat dafa ballee, dafa bàyyeekoo min xadratil xaybi ci xadratul xayb li man mu bàyyi mu jëm ca ka nga xamante ni sarat dafa roy moom salaatu bi lahu ñeel ko, te mooy Seyd Muhammadul Bikri. Moo tax rek man ma joyal ko ci maanaam mboolem taalibe Tijaan yi, maanaam parce que ndigal bi nga xam ne moom la ci taalibe Tijaan yi am moo ëpp doole ndigal bi ci imaamul Bikri yi am, ndax ñoom xusuusiyaat yi bëri yi nekk ci salaatul fatih ñoom ñoo ko am ginnaaw bi leen ko Seydina Cheikh joxee ndigal. Kon nag moo tax ma ni lahu bi royaat na ci Seyd Muhammadul Bikri, jàllaat ci mboolem taalibe Tijaan yi, ñoom nag ñu am ca lu ëpp. Moo tax al Arabi ibn Saih dellu wax ne wa ashaara bi haza ila ma sabata an saydina radiallahu anhu bi anna al fadl al mazkur yaani al xassa lal amma allazi huwa mazkurun fi wardati al juyub an al qutbi saydi Muhammad al Bikri radiallahu anhu, loolu laa yaxsulu li zakiriha illa bi shartayni. Al Arabi ibn Saih nee na li nga xam ne moom la wax fii mooy ne ngëneelu salaatul fatih, ngëneel bu particulier bi, mu ne waxuñu ngëneel bu général bi, ndax ngëneel bu général bi boo demee ci wardatul juyub maanaam di nga gis ne nettali nañ ngëneel boobu, ngëneel yooya jëlee ko ci Seyd Muhammadul Bikri. Mu ne nag waaye nag ngëneel li nga xam ne ngëneel lu particulier la bu nga xam ne taalibi tijaan yi ñoo ko jagoo, mu ne loolu moom du am lu dul ci ñaari charte yi. Mu ne charte yi bi ci njëkk mooy al iznu saxiixu min acheikh radiallahu anhu, is huwa radiallahu anhu al mazunu lahu min xadratil muhammadiyati sallallahu alayhi wa sallam fi ibrazihi. Mu ne ndigal bi ci njëkk mooy nga am ndigal gu wér gu bàyyeekoo ci Seydina Cheikh radiallahu anhu, ndax Seydina Cheikh moom ci xadratul muhammadiya moom mooy réellement ki nga xam ne moom lañ jox ngëneel ci salaatul fatih. Kon nag ngëneelu particularité yenn yi Seydina Cheikh rek moom moo ko am. Moo tax mu ne la il faut nit ki am ci ngëneel boo xam ne dafay jóge directement ci Seydina Cheikh, wala mu jóge ci ñi nga xamante ni ñoom am nañ maanaam ndigal ci joxe ko, te mooy muqaddam yi ak xulafaaw yi ak ñu mel noonu. Mu ne ñaareelu charte bi i'tiqaadul musalli biha annaha laysat min ta'lifi al bashar, wa zalika li anna al qutb al bakri al mazkur radiallahu anhu tawajjaha ila llahi taala muddatan yasaluhu an yamna'uhu salatan ala nabii sallallahu alayhi wa sallama fiha sirru jamii salawat, fa nazalat alayhi maktubatun bi qalami alqudrati fi saxifatin min nuurin. Mu ne da ngay gëm tam ci ñaareelu charte bi ne ki nga salaatu ala salaatul fatih du taalifu nit, amul mbindeef mu mën taalif lii. Mu ne da nga war a gëm ne moom Seyd Muhammadul Bikri dafa doon jublu rek ci Yàlla di ko ñaan mu may ko salaatu boo xam ne mbooleem maanaam asraar yi nekk ci yeneen salaatu yëpp dafay daje ci salaatu boobu, Yàlla jox ko salaatul fatih, nga xam ne qalamul qudra moo ko bind, mu wàcc ci këyit wala ci alliwa boo xam ne alliwa leer la, ñu bind ci salaatul fatih. Mu ne da ngay gëm loolu, gëm ni kon du nit moom moo ko taalif wala moom moo toog di ko xalaat, di xalaat ay xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim, déedéet, waaye nga gëm ni dafa bàyyeekoo ci xadratul xayb. Loolu dafa bokk ci charte yi nga xam ne moom mooy tax salaatul fatih jariñ la. Gis nga fii boo seetloo di nga gis ne maanaam moom dafa tudd rek ñaari charte, waaye boo xoolee shurut yi ay shurut yu bari la. Boo demee ci Raxiqul Maktum ba Chérif Salahuddin At-Tijani radiallahu taala anhu nee na condition yooyu bi nga xam ne moom moo ci njëkk mooy al iznu sahih, comme ni nga xamante noonu la ko maanaam al Arabi ibn Sahih waxee fii. Mooy condition yi njëkk bi ci njëkk mooy al iznu sahih, ndax lim nañ ko ci ba mu àgg ci 10, comme ni nga xam ne noonu la ko Seydi Hadj Malick radiallahu anhu indi ci Faakihatu Tullaab. Bi ci njëkk mooy al iznu sahih, ndigal lu wér, ndax al iznu yasri ma, maanaam al sirru yasri ma al izn, maanaam secret ci ndigal lay doxee. Kon nag moo tax mu ne bi ci njëkk mooy nit ki am ci ndigal lu leer. Ñaareel bi mooy maanaam nit ki fas ne salaatul fatih mi ngi bokk ci kalaamullahi al qadim, maanaam ci waxu Yàlla yi nga xam ne waxu Yàlla nga xam ne dafa jiitu. Du ne Yàlla dafa bind ay mbindeef rek commencé wax ak ñoom doog a tudd maanaam almutakallim. Déedéet, Yàlla ba mu waxam ji qadim la, maanaam melo la wu sax ci jëmmam ji. Kon nag su boobaa da ngay gëm ni salaatul fatih ci wax jooju la bokk. Ñetteel bi, da ngay gëm, da ngay mën a teewlu jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moment bi nga xam ne moom ngay zikr salaatul fatih.
Nga gëm ne yonent bi salaay sallam mi ngi toog ci sa kanam, nga tëbbu ci moom yonent bi salaay sallam, te fekk na booba yow yaa ngi teewlu maanaam melow yonent bi salaay sallam. Loolu mooy troisième condition yi nga xamante ni nit kiy jàng salaatul fatih daf ko war a remplir, te mooy mu teewlu jëmu yonent bi salaay sallam. Ñeenteel bi mooy dafa war a di maanaam teewlu maanaa salaatu bi, maanaam ci xolam dafa war di sentir maanaa salaatu bi. Alfatih lima ughliqa, muy jéem a xam mooy lan, alxaatimi lima sabaqa, mu koy jéem a teewlu ci xolam. Juróomeel bi mooy dafa war a fas maanaam ne moom amul kàttan ci xam daraja yonent bi salaay sallam, moo tax mu wuutu lu Yàlla ne ko: Yàlla, ñi ngi lay ñaan nga jullil ñu ci yonent bi salaay sallam, ndax yow yaay ki nga xamante ni yow rek yaa xam xaqa qadrihi yow wa xaqa miqdaarihi azim, yow rek yaa ko xam. Kon Yàlla, yow jullil ñu ci yonent bi salaay sallam, ñun lottu nañ ci def ko. Mu ne loolu daf ko war a xam. Juróom benneel bi, dafa war a fas ne yonent bi salaay sallam huwa aynu zaati, yonent bi sallam mooy aynu zaatil muhammadiyati. Lii moom duñ ñëw di ko leeral ndax dafay jël temps, te comme que sharxa bu gàtt la, ñu bàyyi ko noonu incha Allah ba bu ñuy jëlaat carrément shurutu salaat fatih yi benn par benn di ko leeral. Niki noonu dafa war a gëm ne yonent bi salaay sallam mooy wa sirru zaatil ahmadiya. Niki noonu yonent bi salaay sallam mooy sirrul mawjudaati, maanaam existence yépp yonent bi salaay sallam mooy secret bi. Niki noonu mu ne loolu war na xam ne kay yonent bi salaay sallam jëmmam ak dëgg-dëgg yonent bi salaay sallam nit lott na ci xam ko, boroomam rek a ko xam. Parce que yonent bi salaay sallam wax ne bu bés pencee danaa tagg Yàlla tagg yoo xam ne keroog laay xam ne xam naa ko. Loolu moo lay wan ni yonent bi salaay sallam mbiram lu bari daf cee nëbbu. Ñun daanaka tuuti la ñu xam ci yonent bi salaay sallam, ndem sañ nañ koo wax sax, waaw, ndem sañ nañoo wax ne xam nañ ca dara sax. Moo tax juróom-benneelu charte bi mooy nit ki dafa war a gëm loolu. Juróom-ñaareel bi mooy nit ki dafa war a fas ci xolam ne Yàlla kat moom moo ko gën a jege ci buumu xolam, gëm ni Yàlla ku ko jege la. Yàlla moo wax yonent bi sallam ci Alquran ne ko: iza sa'alaka anni ibadi fa qul, wax leen ñoom bu fekkee sama jaam yi dañuy jéem a ñaan, wax leen ne leen jarul ñu ñaan ci kaw, wax leen ne leen inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani, man Yàlla ku jege laa, man maay alqarib, te itam képp koo xamante ni ñaan na ma danaa la wuyu, danaa la dégg. Kon nag nit ki dafa war a fas loolu, maanaam fas ni Yàlla daf koo jege lool ba gën koo jege buumu xolam. Juróom-ñetteel bi mooy huitième charte bi, nit ki dafa war a fexe ba zikr bi muy zikr salaatul fatih di daw ci yaramam yépp, partie kooram bi yépp bu ci nekk di zikr salaatul fatih, mu bañ a nekk rek ay zikru bil lisaani faqat, maanaam nit ki tudd ci làmmiñam kese, fekk xol bi zikrul, yaram bi zikrul, tànk yi zikrul, loxo bi zikrul. Loolu yëpp nit ki dafa war a fexe ba àgg ci loolu, nga xam ne léppam day zikr salaatul fatih. Loolu mooy huitième condition bi nga xam ne Chérif Salahuddin indi na ko ci maanaam ci Rahiqul Maktum. Juróom-ñetteel bi te mooy huitième bi mooy mu yéene ci jàng gi muy jàng salaatul fatih jaamu Yàlla kese ngir sopp Yàlla, waaye du ci bëgg ab tuyaaba wala mu am lu mu cay ragal wala yu mel noonu, déedéet. Maanaam di ragal Yàlla, di maanaam di ca ragal mbugal, xaaral ma jàng ko ndax bu bés pencee duñ ma mbugal, wala xaaral ma jàng ko ngir ma am tuyaaba dem àjjana. Mu ne su boobaa yow dootoo nekk jaam, sa ubudiyatu day manqué. Te salaatul fatih dañoo bëgg ki koy jàng nekk ci am sidqul ubudiya. Kon nag su boobaa kooku dañ naan ko na nga jàng salaatul fatih bi ngir sopp Yàlla kese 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 ak ngir bëgg a jëfe ay ndigalam, ndax moom mooy yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi. Loolu mooy maanaam neuvième charte bi. Dixième bi mooy nit ki toftale jàng mi. Dixième bi, an yurattila qiraataha tartilan, mooy njàng mi mu toftale ko, bañ a nekk njàng moo xam ne daf koy yàqamti di ko parax paraxee ba baati du leer. Kon nag lii mooy 10 condition yi nga xamante ni nit kiy jàng salaatul fatih, pour salaatul fatih jariñ ko, dafa war a taqoo ak di ko jàngee nii, maanaam mu jàng fekk mi ngi am pas-pas bii. Kon nag loolu mooy maanaam yi nga xamante ni moom moo nekk ci mooy condition yi nga xam ne moom lañ ci dolli ci ñaar yi nga xamante ni moom la joxe fii. Waaye da ngay gis ne daanaka ñaar yi mu wax daal, ku ci def taxqiq regroupé na lépp. Ñaari condition yi mu joxe, ku ci def taxqiq regroupé na yépp, daanaka mën nga ni yii dañ ko seggee ci biir ñaar yële. Mu dellu wax ne wa marratan min al jahimi fidya yowma alqiyamati bi xayri mirya. Mu ne wa marratan, benn yoon, benn salaatul fatih, wa marratan, benn salaatul fatih, fidyatun, ab jotu la, minal jahimi, ci safara. Ku jàng benn salaatul fatih rek da nga mucc ci safara yowmal qiyaamati, bés pénc, bi xayri miryatin, ci lu dul benn werante. Képp koo xam ne jàng nga benn salaatul fatih, mu ne kooku mucc na maanaam bu bés péncee Ci mbugalum Yàlla ak ci meram ak ci safara. Te loolu mooy li nga xamante ni ci maanaam du sax ngëneel gu général, maanaam du sax ngëneel gu particulier ci taalibi Tijaani kese. Lii ngëneel la boo xam ne boo demee ci maanaam Wardatul Juyub nekk na ca, Imaamul Bikri loolu la wax, wax na ni fa man qara'aha maratan wa daxala naara fal yaqbid saahibaha bayna yaday llahi taala. Nee na képp koo xam ne jàng nga benn peru salaatul fatih, nee na nga dem bés penc ñu nar laa dugal safara, bu boobaa na nga ñëw poñe ma. Waaye nag saahibaha bi mu wax nag, boo ko xoolee fil xaqiqati huwa sayiduna radiallahu taala anhu, sayiduna Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. Moo tax moom lii mu wax rek war na bégloo képp koo xam ne da ngay jàng salaatul fatih, mooy ku ci jàng benn yoon sa yaram araama na safara. Mu ne lii nag maanaam lu général la. Moo tax Al Arabi ibn Sa'ih wax ne fa haza min al fadli al aami allazi zakarahu fiha gayru sayidina radiallahu taala anhu, wa li haza ardafahu nnazimu bi qawlihi waza bila ishtiraati ma taqaddama subhana man faddalaha wa azzama. Mu ne la lii nga xamante ni moom la tudd ne ku jàng benn peru salaatul fatih di nga dem aljanna, bu bés pencee doo fa am benn problème. Mu ne loolu ngëneel lu général la loo xam ne Seydina Cheikh wax na ko, keneen tam ku dul Seydina Cheikh te ñu ko jiitu woon wax nañ ko. Mu ne moo tax Atijaan Ibnu Baaba dellu wax ne waza lii nag te mooy jàng benn peru salaatul fatih mucc ci mbugalum Yàlla bu bés pencee dem aljanna. Mu ne loolu bilashtiraati ma ci lu dul chartul la nga xamante ni taqaddama jiitu woon na. Kon nag subhaana man tudd naa seeluk Yàlla mi nga xamante ni faddalaha moo gënale salaatul fatih wa azzama te mu màggal ko. Mu ne li nga xam ne moom lañ tudd fii ci ngëneelu salaatul fatih bii te mooy boo ci jàngee benn dem aljanna, boo ci jàngee benn maanaam mbugalum Yàlla bu bés pencee du la dab. Mu ne loolu condition yi maanaam charte yi ñu waxoon bokku ci, mooy képp koo xam ne jàng nga ko nii rek, waaw, bila shuruti nga jàng ko nii rek, mu ne da ngay mucc ci mbugalum Yàlla bu bés pencee. Mu ne wama ala nabiyi salla ahadu bi misliha sami azazal awhadu. Mu ne wama salla musul jullee ahadun kenn bi misliha ci lu mel ni ki salaatul fatih ala nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul kenn ku mës a jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatu bu mel ni salaatul fatih. Waaw, moo tax benn waykat wax ni ma ahadun bil misli salla saahi fi aalamil arwaahi wal ashbaahi. Mu ne amul kenn ku mës a jullee julli bu mel nii ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam ci aalamul arwaax la wala ci aalamul ashbaah, amul kenn ku mës a jullee julli bu mel nii ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Avant ñoo ñëw ci kawnu bi ak bañ ñëwee ci kawnu bi ba léegi kenn julleegul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli gu mel ni salaatul fatih. Moo tax mu ne samia dégg na wax jooja, dégg na za lii, maanaam lii ñu wax ne salaatul fatih kenn mësta jullee julli gu mel nii ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne maanaam Seydina Cheikh samia dafa dégg za lii jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala nga ni samia dafa dégg zal awxadu bi la aji wéet ci maqaama te mooy Seydina Cheikh dafa dégg za li wax ji jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Seydina Cheikh lii daf ko dégg jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne amul kenn ku mës a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli gu mel nii, loolu mësta am, moo xam ci alamul arwaax la, moo xam ci alamul ajsaam la. Léegi nag loolu mooy ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ci salaatul fatih, lenn ci ngëneel yi ci martabatu zahir, te sax waxuñ lépp, maanaam li nekk ci jawahirul maani ak li nekk ci aljaamia yépp, loolu yépp daanaka jarul tudd. Yii rek doy na ci maanaam ngir nit ki jàpp ko gën a fonk salaatul fatih, surtout shurut yi, nit ki gën ko fonk gën ko xam. Mu ne jawharatul kamaali min imlaai imaamil arsaili wal anbiyaai ala xabibihi alwaliyi alaalimi qutbil wara ahmada najli salimi wa baadu fadliha taqaddama wa man laazamaha sab'an fa aksara qaman bi an yakuna xayru lanbiyaai yuhibbuhu wa min alawliyaai. Mu ne jawharatul kamaal yi, jawharatul kamal min imlaai imaamil arsaali mi ngi bàyyeekoo ci dicté imaamu yeneen yonent yi nga xam ne dañ leen a yónni, wala anbiyaa yi ak yi ñu solo yi. Mu dicté ko ala xabibihi ci soppeem ba, al waliyu waliyu ba, al aalimi ka di aji fees dell ci xam Yàlla, xutbil wara kay sangu mbindeef yi, ki xutbu mbindeef yi, Ahmad te mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu, najli saalimi, mooy maanaam doomu Saalim, Saalim maamam la, waaye comme niñ ko waxee woon rek dinañ wax diw askanale ko maamam, Comme ni ko Ibn Ashir defee ak ñu mel ne moom. Kon nag mu ne Seydina Cheikh radiallahu anhu, Jawharatul Kamal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko dicté mu bind ko. Waaw, moom moo ko dicté ci Seydina Cheikh mi nga xam ne xutbil wara, mooy xutbu mbindeef yi, Ahmad Najli Salim yi, doomi Salim, maanaa sëtu Salim. Mu ne wa baadu fadliha, lenn ci ngëneelu Jawharatul Kamal, taqaddama, jiitu na, maanaam am na ci ngëneelam yoo xam ne jotoon nañ kaa tudd ba pare. Mu ne waman, képp koo xam ne laazamaha, taqoo naag Jawharatul Kamal, sab an, juróom-ñaari yoon, fa ak sara, topp lu ko ëpp, kooku xaman ku yelloo la bi an yakuna, ci mu nekk xayrul anbiyaa yi, ki gën ci ñi nga xam ne Yàlla soloo na leen, yuhibbuhu, di ko bëgg. Koo xam ne da ngay jàng juróom-ñaari per maanaam ci Jawharatul Kamal wala lu ko ëpp, juróom-ñaar jëm kaw, mu ne kooku ku yelloo la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko. Kooku tam ba tey xaman ku yelloo la an yakun bi an yakuna, ci mu bokk minal awliyaa ci waliyu yi ba tey itam. Kooku tam ku yelloo la mu bokk ci awliyaa yi. Te loolu mooy ngëneel li nga xam ne moom moo nekk ci Jawharatul Kamal. Te loolu yëpp ay ngëneelam la, mooy képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf lay bëgg bëgg gu jéggi dayoo. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. Mu ne te loolu Al-Arabi Ibnu Saih ne na loolu wax ju siiw la joo xam ne dafa mujj nekk tawaatur boo xam ne tawaatur qat'i la, maanaam dañ cee dogu daal ci ne léegi daanaka soxlootul dalil, ndax wax ji noonu mu nga xamee ni noonu la siiwee. Mu ne li mu wax nag ala habibihi, mu ne loolu li tax mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon ne ko anta habibi wa kullu man ahabbaka habibi, yow Seydina Cheikh sama soppe nga, te képp koo xam ne sopp na la sama soppe la. Moo tax ñu koy melalee noonu. Jawharatul Kamal nag, comme ni ñu ko waxee, taalibi tijaan yi rek ñoo ci mën a maye ndigal, ndax ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo ko am. Bokk na ci ñi nga xamante ni maanaam ci ay ngëneelam, képp koo xam ne jàng na ko juróom-ñaari yoon jëm kaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay teew ak mbooleem xulafaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom ñeenti xulafaaw yépp dañuy teew fii ak waa ji mi ngi koy zikkar, tant que noppiwul ñoom duñu dem. Comme ni nga xamante ni noonu la ko Seydina Cheikh radiyallahu anhu tontoo woon. Te itam képp koo xamante ni da nga koy jàng, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf lay bëgg bëgg koo xam ne bëgg gu tar la, te képp ku koy jàng doo dee mukk lu dul ne da nga bokk ci awliyaullahi. Mu ne wa marratan taadilu tasbihal wara salaasa marratin ala ma suttira. Mu ne wa marratan, benn yoon ci Jawharatul Kamal, taadilu dafay tolloog tasbihal wara, sàbbaalu mbindeef yi, salaasa marratin, ñetti yoon, ala ma, ca la nga xam ne suttira, bindeef na ko ci téere tarixa bi. Te mooy liñ bind maanaam ci jawhar, ci Jawahirul Maani, mooy boo jàngee benn peru Jawharatul Kamal, ki nga xamante maanaam mboole mbindeef yi li ñuy sàbbaal dañ koy jël ful ko ñetti yoon, mu toll ak benn Jawharatul Kamal. Wa man yakun laazamaha sab'an lada manaamihi yara nabiya ahmada salla wa sallama alayhi llahu mashtaq muminun ila luqyaahu. Mu ne waman, koo xam ne yakun dafa nekk laazamaha, taqoog Jawharatul Kamal, sab'an, juróom-ñaari yoon, la daa manaamihi, ca buy nelaw, kooku de yaraa, dana gis an nabiya, yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ahmada, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo tudd Ahmad, salla, Yàlla na julli, wasallam, te Yàlla na sëlmal, alayhi, ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, allahu, Yàlla, mashtaaqa, feek sopp na, muminun, ab ku gëm Yàlla, ilaa luqiyaahu, ci dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Feek ku gëm Yàlla mi ngi sopp dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na Yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu mooy lu dog, ndax yonente bi du dañ mukk di am ci xeet bi ñoo xam ne moom rek lañ bëgg a gis, moom rek lañ bëgg a dajeel. Yàlla nañ ko Yàlla may. Mu ne képp koo xam ne kon taqoo nga ak juróom-ñaari peru Jawharatul Kamal ci booy tëdd nelaw, mu ne di nga gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci gént. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na képp ku ma gis ci gént mën nga gis, ndax seytaane mënta jël sama jëmm. Wa alihi shummil mutahharina wa sahbihi l ghurril muhajjalina. Wa alihi, ak ñoñam yi, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ashummi, ñi di way yëkkatiku ci maqaama, al mutahharina, ñi di ñu laabal, wa sahbihi, ak saxaabaam yi, al ghurri, ña di ay sang, wala nga ni al ghurri, ña nga xam ne dañoo jébb, al muhajjalina, ñi di way pelle. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jébb ak pelle maanaam melokaan la ci fas, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bés penc dañuy dekkal sama xeet wi, bu ñuy ñëw dañuy ñëw xurran muhajjalina, maanaam dañuy weex tàll ci seen jëy yi ak seen cat yi, ndax loolu min asril wudu yi, njeexitu jàpp gi ñu doon jàpp la. Moo tax mu ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lañ mel, dañoo leer nañ, ndax melo yooyu melo la woon ci fas, comme ni nga xam ne noonu la ko Ibnu Duray di waxee.
Wax ne ka annama al jawzaau fi arsaaqihi wa najmu fi jabhatihi iza bada. Doon melal fasam bi, wax ne dafa mel ni ki mintaqatu jawza moo nekk ci jëwam, ci maanaam moo nekk ci ay yeelam. Mu ne dafa mel ni biddéew moo nekk ci jëbi. Waaw, maanaam loolu melokaan la ci fas. Moo tax Yonent saa sallam melalee ko xeetam wi, maanaam pour wax ne seen cat yi dafay weex. Léegi nag baatub alxurur day firi sang. Moo tax saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax, ñoom ñoo ko incarné dëgg dëgg dëgg. Moo tax fii mu wax ne wa sax bi ak saxaabaam yi alxurri ñeen way maanaam jébb, almuhajjalina di ñu pelle, bi maanaam ñoo xam ne seen bopp yi ak seen xar kanam yi ak seen tànk yi dafay weex tàll bu bés pencee ngir njeexitu njàpp loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam alu bayti mooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen laabal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan Yàlla ngir mu laabal leen, Yàlla nangul ko ko. Kon nag yooyu yëpp ay ngëneel la yoo xamante ni dafa nekk ci Jawharatul Kamal, comme ni nga xamee ni noonu la siiwee. Mu ne niki noonu itam képp koo xamante ni maanaam jàng nga salaatu, maanaam Jawharatul Kamal, nga jàng ko juróom-ñaari yoon, def ko xaddiya ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa mel ni ziyaare nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci rawdoom bu tedd booba, ziyaare mboolem awliya yi ak mboolem saalixiina yi depuis yonent Yàlla Aadama ba maanaam bés penc. Dafa mel ni ñoom ñëpp ziyaare nga leen. Ngëneel googu yëpp Yàlla daf la koy jox ci seulement le fait que nga jàng Jawharatul Kamal 12 fois, yéene yool bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu boo xoolee sax Atijaan Ibnu Baawa tuddul loolu, waaye comme que jiitu woon na bu njëkk, kon képp koo xam ne topp nga ko bu baax, daanaka du soxla ñu lay tuddaatal loolu. Léegi nag téere bi nag fii la yam, fii la jeexee. Muy tëj nag ne xadintaha bi ayni maadin masqiti rasi imaamina sharif al awsati. Mu ne jaalana ilahuna arrahimu alqadiru almuqtadiru alkarimu min xawdi taaxa almustafa nashrabu bih li kawnihi taarixuhu bashara bi. Mu ne xadintaha daytalu na, yam na, maanaam téere bi jeex na, bi ayni maadin, ci ayni maadi mi nga xam ne masqiti si imaamina mooy rotuwaayu maanaam bopp suñu sëriñ ba. Lii nag arab daf koy junj ngir wan ni fa la, maanaam fa la gënee àdduna. Diw fa la boppam rotee mooy fa la gënee àdduna. Expression arabe la. Moo tax mu ne masqiti rësi imaamina al sharifi, kadi ab sharif, moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu sharif la. Nasaban mu an anan, boo toppee nasabam comme ni ñu ko waxee woon, dafay àgg ba ci maanaam Sayyidatuna Fatima, àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Cheikh mi nga xamante ni maanaam al awsati kadi aji gën, al awsati kadi aji gën, moom Seydina Cheikh. Moo tax al Arabi Ibnu Saaih wax ne al awsatu kal wasatil afdal. Moom Seydina Cheikh mooy aji gën. Mu ne nag jaala naa, Yàlla def ñu, ilaahuna suñu buur te mooy Yàlla, arrahimu Yàlla ma di aji sax dàkk ci yërmande, alqaadiru Yàlla ma di aji am kàttan, almuqtadiru ka aji tar ci am kàttan. Ñaar ñi mutaraadifaani la, alqaadiru ak muqtadiru, waaye almuqtadiru moo ëpp particularité, comme ni nga xam ne noonu la ko al Arabi Ibnu Saaih waxee. Alkarimu Yàlla ma di aji tedd, Yàlla na ko Yàlla nañu Yàlla def nashrabu ñu naanee bihi ci maanaam nazmu bi ci xasida bi ñu def, ñu naanee ci min xawdi taaxa ci mbalkam yonent bi sallallahu alayhi wasallam al Mustafa ka di ko Yàlla tànn. Li kaw ni ngir nekk gi mu nekk moom nazmu bi, bashara di bégle bihi ci moom taarixuhu taarixam. Waaw, taarixam moo bégle ni ñun danañ naan ci mbalka yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga ne ko lu tax? Mu ne ndax nashrabu bihi soo ko calculé, nuun bi 50 la, shin bi 1000 la, muy 1050, raa bi di 200 nga boole ko ci muy 1250, baa bu njëkk bi di 2 nga boole ko ci muy 1252, beneen baa bi muy 1254, alkubeer gi nga boole ko ci muy 1259, mu tolloog année bi nga xamante ni moom lañu jeexal téere bi. Année bi mu pare téere bi moo jàpp nashrabu bihi. Moo tax mu ne kon date boobu dafa junju maanaam nanguk ñaan gi ñu ñaan. Moo tax mu ne li kaw ni ngir nekk gi mu nekk moom nazmu bi, bashara di bégle bihi ci sababam taarixuhu taarixu maanaam nashra bashara di bégle bihi ci maanaam naan gi ñu nar a naan ci mbalka yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taarixuhu taarixu nazm bi.
Taarixu nazm bi dafa wone ne ñun danañu naan ci mbalka yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax boo calculer nashrabu bihi, te mooy danañ ta naan, boo ko calculer dafa tolloo ak maanaam 1259, mu tolloo ak année bi nga xam ne moom la pare nazm bi. Boo calculer atam foofu, ndax neewoon nañ mi ngi gane àdduna ci année 1234, ñu ngi ko jëlee woon ci ne moom Al Arabi Ibn Saih moom moo ko magee woon maanaam 5 at. Te soo ko calculer, Al Arabi Ibn Saih mi ngi gane àdduna diggante 1229 ak 1230, kon dafay jàpp 1234. Boo ko moyee ci maanaam 1259, dafay tolloo ak 25 ans. Kon bi nga xamante ni moo ngi bind téere bi, mi ngi am 25 ans, radiyallahu taala anhu. Mu ne nag téere bi mi ngi ko pare ci Aynu Maadi, fa nga xam ne foofu la Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu gane àdduna. Mu ne te boobu mi ngi toll maanaam ci année 1259. Mu ne nag année 1259 moo jàpp nashrabu bihi. Moo tax mu ne nashrabu bihi junj la bu mag a mag a mag ci li nga xamante ni mooy maanaam nanguk téere bi. Mu ne wa asaluhu, danaa ñaan, maanaam danaa ko ñaan moom rabban naasi, borom mbindeef yi, danaa ko ñaan alxashra, pang, maanaam mu dekkal ñu, boole ñu fii zumrati cheikh, ci mbooloom sëriñ bi, te mooy Seydina Cheikh Abil Abbas yi, ci Seydina Cheikh mi nga xam ne mooy Abil Abbas. Comme niñ ko waxee woon ne képp koo xam ne tudd nga Ahmad, même soo amul doom bi tudd Abbas, sañ nañ laa woowe Abil Abbas. Mu ne Yàlla nañu Yàlla boole ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañuy bokk ci mbooloo Seydina Cheikh bu bés pencee. Mu ne ana man wa waalidi, ak sama waajur, maal ahbaabi, ànd ak mboolem soppe yi. Mu ne ñooñ ñëpp maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñun ñu bokk ci mbooloo Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. Mu ne li koy yu jiiranaa, ngir Yàlla maanaam muccal ñu minal xisaabi, ci maanaam caytoom, ci auditam, ci calculam. Mu ne su boobaa Yàlla muccal ñu ci barke maanaam Seydina Cheikh radiallahu anhu ak ci barke nazm bii nga xam ne moom la ñuy def. Mu ne ana man wa walidi, ak sama waajur, maal ahbaabi, ànd ak soppe yi, li koy yu jiiranaa, ngir mu muccal ñu moom buur Yàlla, mu aar ñu minal xisaabi, ci maanaam auditam ak caytoom bu bés pencee. Mu ne Yàlla nañu ci Yàlla aar ba maanaam dara ba ñu cee fekk. Wa an yuni la mantala za rajaza aw man saa fihi rida yowmal jaza. Wa an yuni la, te Yàlla na Yàlla amal man képp koo xam ne talaa dafa jàng nazm bi. Moo tax mu ne wa an yuni la, ci Yàlla na Yàlla amal man képp koo xam ne talaa dafa jàng za rajaza bi lee rajaz, way wii ñu way nga xam ne ci baxru rajaz la, te mooy mustafilun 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 mustafilun. Mu ne képp koo xam ne jàng nga rajaz bi, Yàlla na la Yàlla maanaam amalal arrida, ngërëm, yowmal jaza, bés ba nga xam ne moom la ñuy fay. Yàlla na la Yàlla gërëm képp koo xam ne jàng nga ko, aw wala képp, aw man wala képp koo xamante ni saa dafa jëf dara fii ci téere bi, koo xam ne dafa jëf dara lu mu ndaw ndaw ci téere bi, Yàlla na ko Yàlla maanaam dimbalee loolu tam. Moo tax mu ne wa an yu ne, te Yàlla na Yàlla amal arrida, ngërëm, Yàlla na ko amal yowmal jaza, bés ba nga xam ne moom lay fay yiw yi, bésuk fayante ba. Yàlla na Yàlla amalal ngëneelam man képp koo xam ne talaa dafa jàng zar rajaza bi lee rajaz, aw man wala koo xam ne saa dafa jëf fii ci rajaz bi, ku ci jëf dara rek ak lu mu tuuti tuuti, mu ne Yàlla na la Yàlla suñ borom bu bés pencee, Yàlla na la Yàlla gërëm. Te kon ñun ñii di ko jàng itam, Yàlla nañu Yàlla gërëm, te Yàlla na Yàlla nangu ñaan gi nga xamante ne moom la ñaan. Mu tekke ni wa an yusalliya ala man xatama bihi risalata wa man lahuntama. Wa an yusalliya, te Yàlla na Yàlla julli, ala man, ca ka nga xamante ni xatama dafa mottalee bihi ci moom ar risalata, yónnee gi, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na Yàlla julli ci moom. Wa man, ak képp koo xam ne intama dafa askanoo lahu ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp ko askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne kooku itam Yàlla na ko Yàlla jéggal. Kon maanaam loolu mooy Yàlla na ko Yàlla gërëm, maanaam Yàlla na ko Yàlla jéggal, gërëm ko, sàngee ko sutura, comme ni nga xamee ni noonu la ko waxee. Kon nag fii la ñu yem ci maanaam téere bi, te mooy at Munyatul Murid bu at Tijaan ibn Baba al Alawi, nga xam ne dañ doon jéem rek ngir firi ko, waaye du sunu ne ñun dañ koo mën wala yu mel noonu, waaye jéem rek góorgóorlu ngir liggéeyal tarixa bi, maanaam ngir lu ñu ñàkk xam-xam ñàkk xam-xam ak lu ñu néew maanaam mën-mën, ñu jéem dara rek ci tarixa bi, def ko li wajhillaahi xaalisan, def ko ngir liggéeyal suñu sëriñ Seydina Cheikh radiallahu taala anhu.
Di ñaan Yàlla, maanaam Yàlla nangu jëf ci ngëneelam kese, te Yàlla nañ ci Yàlla jéggal lépp loo xam ne rëcc rëcc la, ndax nit day juum te itam nit matul. Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy njuumte ci barke Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. Képp koo xam ne itam déglu nga ko wala nga jariñu ci, nga ñaanal ki ko doon def, nekk taalibe Tijaan képp, nekk taalibe Seydina Cheikh radiallahu taala anhu, loolu rek doy na. Waaw, kon nag lépp loo xamante ni ay yàq-yàq la wala ay xalal la wala ay maanaam sabqu lisaan wala yu mel noonu, ñu jéggal ñu ko. Bépp masala boo xam ne itam traité nañ ko mu am ku ci d'accord itam, maanaam bu ci jokkoo ak ñun ñu waxtaan ci, ñu xool nu mu gën a leeree, ndax ñun ñëpp benn objectif rek lañ am, mooy liggéeyal tariixa bi. Mooy lu ci Yàlla ba waxoon ne ibaratuna shatta wa maanan ka waahidun wa kullun ila hazal jamali yushiru. Suñu wax yi xëy na mën naa wuute, waaye maanaa bi benn rek la, benn rek la. Te ndax ñëpp leen benn mbir rek lañ am, benn objectif ñun lañ am, mooy liggéeyal tarixa tijaaniya. Moo tax ñuy sonn di wax, moo tax ñuy gëstu di ci wax, waaye jubluwuñ ci dara. Képp koo xam ne tam gis nga ni dañ la caa dal wala yu mel noonu, ñu ngi koy jéggalu, te itam lu rafet rek lañ ci jublu ak defar ak liggéeyal tarixa bi. Kon nag Yàlla nañu Yàlla nangul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci barke doomam Seydina Cheikh radiallahu taala anhu te di soppeem. Kon nag allahuma salli ala habibi rabbil alamin sayidina mawlana Muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.